Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi nga dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen baal aq, di ñaan sun borom subhanahu wa taala ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission spéciale màggal, muy émission yi nga xam ne ni naka jekk ñuy ànd ak ay borom xam-xam di tànn tam ay thèmes yu am solo di ko ànd ak ñoom ngir mu nekk participation ci cant gi nga xam ne sëriñ bi sant sàkku na ko ci képp. Sa mbégam sa mbég la nga santale ko boromam. Ñun tam ñu boole ci sunu cant di dalal borom xam-xam yi, di tànn ay thèmes. Sëriñ di sëriñ Abo Madiana Chouaïbou Mbacké moom sëriñ Basmor, di borom xam-xam, di jàngalekat, di gëstukat, di kuñ xam ci biir borom xam-xam yi. Ñu fas yéene ànd ak moom ci tomb bu am solo. Tomb bi nag moo di day jëm ci wax ji nga xam ne nii Cheikh Mbacké Sakho waxoon na ko ci gannaaw, laal ci yoonu murit ci bépp fànn, ba laalaale ci bis bu màgg bi nga xam ne nii moom lañ jub, muy bisub màggal. Muy wax joo xam ne nii da ko rabbu goo xam ne nii dafay mel ne dafay manipuler conscience su nit ñi.
Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Lamine, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Te jaamu Yàlla gum mën a doon, boo ci yéene ak cant mu di cant. Ni sëñ ni bi waxee ci rakkaay yonent bi daan julli, ba ko Sayyidatuna Aïcha laajee, mu ne ko: afala akuna abdan shakura. Moo tax sëñ bi nga gis ci Xadaa'iqul Fadaa'il mu wax ala alladi shakara xatta warima alqadamani. Kon cant mën naa dugg ci lu ne. Kon ñu nit suñ jataay bi dañ koy dugal ci biir cantuk sëñ Tuubaa googu. Jërëjëf sëñ Lamine, ni nga ko waxee léegi, ku xamul la ñu war koo xamal. Loolu gis nañ ci alquran bi yéefar yi di weddi, dañoo weddi alquran ba fa weddi wàlle seen bopp te yëguñ ko, rawatina ahlul kitab, bañ ne ma anzala allahu ala basharin min shay. Weddi yonent bi tax ñu ne Yàlla sax wàccewu dara. Alquran tontu: qul man anzala alkitaba alladi jaa bihi Muusa nuuran wa hudan linnaasi tajxaluunahu qaratisa tubduunaha wa tuxfuuna kathiran. Wax leen kan moo wàcce téere bi ngeen yore yéen, muy tawret bi Muusa wàcc, mu yahudi. Kon loolu nit dana wax ba weddi boppam te du ko yëg. Boo defee ne xamalaat ko boppam nag, mu xam ne li tegewul ci kaw dara. Loolu rek mooy waral waxtaan wi. Ni nga ko waxee, boo ko séenee muy wax ba jot cee jaxase sax ñu bari, ndax nit bu xamul ñaare lu ko jaxase day yomb. Te boo gisee ak fit wi ni ma ko waxee, day mel na ku xam sëñ bi te mu umpale ko lool, ndax daf ko jàngat ci di weesu ci ay taarix. Diw jaaroon na fi, suñu borom jox ko nangam, ba mu fi jógee diw yor nangam. Te sëñ bi newoon na ku may jàngate noonu yaay kii ma gën a réere ci li weesu. Te itam mujaddid bi mu wax, ndax noonu def na moom dafa yemale sëñ Tuubaa rek ci mujaddid. Yàlla da ko yebal mu nekk mujaddid, ni ko sunu borom waxee woon. 100 at bu ne dana yebal ku ñëw beesal diine. Mu yemale sëñ bi foofu. Sëñ bi liggéeyam bi muy liggéey ci diine du liggéey bu am fu muy yem. Jar bil xatt la wax. Wax na ci biir loolu. Te xaatimatul munaajat mel na ne Cheikh Mbacke Sakho nangu na ko, bokkut ci lu mu gàntu moom. Ndax wax na aw ab chatr, genn wàllu bayit ci biir xasida gi. Mooy karaamati kitaabu man rafaani. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul la. Maanaam al abdul xadim, di jaamu Yàlla bu Yàlla méngoo mbiram, di xaadimu rasul, liggéeykatu yonent bi. Ci biir xidma boobu nag ci la tajdid dugg, ci la mujaddid gi muy yeesal diine. Moo tax nga gis ci beneen xasida: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Andi na tajdid foofu. Waaye Islaamihi dameer jaa ngay dellu ci yonant bi. Nga xam ne kon ci biir xidma bi muy liggéey yonant bi, ci la yeesal gi muy yeesal diine yonant bi ji dugg, muy lislaam. Kon ci tomb boobu moom, loolu lañ ciy tontu. Ni ma ko waxee woon, sëñ bi néew na nga gis ci mbindam mujaddid.
Mujaddid.
La muy tudde bopp mooy al abdul xadim wal xalil wal habib, te jaamu bi Yàlla.
Gis nañ ci biir waxam itam mu wax ne Yàlla moom bi muy wax waxut ak ñi xam. Loolu moom loo ci mën a wax?
Waaw, dëgg la, loolu njuumte lu rëy la, ndax waxut ak boroom xam-xam yi, te sunu boroom wax ne Yàlla moo xam boppam, xam ne benn du buur bu dul moom. Malaaka yi ñoo ci topp, boroom xam-xam yi topp ci. Nit boo waxut ak moom du la xam. Kon ñoom ñoo ko dégg, ñoo ko xam. Ñu ko waxe shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Wax na ne boroom xam-xam yi dong ñoo ko ragal. Innama yaxsha allah min ibadihi al ulama, ca suratu Fatir bee nekk ci suratu Ali Imran. Kon loolu lépp li muy firndeel, Yàlla waxut ak boroom xam-xam yi njuumte la. Yàlla dama jëlale boroom xam-xam yi, waaye Yàlla waxut ak diw sax mooy njuumte. Yàlla ñëpp la waxal, yéefar yi ko weddi sax day wax ak ñoom, ndax qul yaa ayyuhal kaafiruun lu mu gàtt gàtt alliwa jàng na ko. Kon Yàlla bàyyiwul kenn ci Alquran. Nga xam ne dafa andiwul sababu nusul, andiwul dara. Wa la rasul rek, qad xalat min qablihi rusul. Muhammad ab yonent képp la, am na yonent yu ko jiitu woon, yem foofu moom. Nga xam ne la nga cay déggee la mu bëgg a wax mooy du lu yéemee, ndax am na ñu ko doonoon ba jógee fi. Te aaye ji bala nga koo dégg da ngay xam la nga taxoon a wàcc, xam fam wàcce. Ma nga wàcce woon ca xare Uhud, la doon xare bu métte métti ci jullit ñi. Te la indi loolu lépp, nga xam ne jullit yi fa lañ daanoo. Xare boobu lañ gis ne yéefar yi ñoo gañe. Te la indi loola it mooy la yonent bi digle woon dëgg dëgg ca xare ba, dañ ko wàcc tuuti. Day gudd, du fi xaj. Ba nga xamee na nag dem nañ ba xare ba metti, yonent bi amoon na ci xam nga blessure bu méttee métti, ba nàcc yaram bi nàcc, sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu annoncé ne rey nañ ko ci biir xare bi, saxaaba yëpp jaaxle, seen xel fattu, ndax yonent bi ni mu toll ci ñoom moo leen di waajal, di leen wax fa ñuy jaar, lañ war a def, di leen waxit la wàcc ci moom ci waxyu. Kon kooku buñ ko gisatut ci jamonoy circonstances yooyu, jamono yu metti yooyu dana metti ci ñoom. Ba am ci ñu mel na ñanoo deltu gannaaw. Alquran nag wàcc aaye boobu, xamal leen ne yonent bi Muhammad ndawul Yàlla la, te am na ndaw yoo xam ne jiitu woon nañ ko fi. Te bañ ko fi jiitoo itam ba ñu faatu, wana ne bañ faatoo ñoom, li ñu mën a dégg ci aaye bi, taxut diina Yàlla ji taxaw, teewut diina ji continue na. Moo tax mu ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila nqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Bu faatoo mbaa ñu rey ko ba tax ngeen deltu gannaaw, dara lu wàññi Yàlla. Waaw, daa di li war a ne da koo indi woon ngir soññ saxaaba yi lam ca teg. Wa ka ayyin min nabiyyin qutila maahu ribbiyuuna kathirun fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakaanu. Am na ay yonentu Yàlla wàcce woon, am ñu ànd ak ñoom, te lu leen mën a dal ci yoonu Yàlla dañ koy muñ, duñ deltu gannaaw, duñ doyee di. Loolu lépp kon di wane ne da ko wax ngir soññe ko saxaaba yi, waaye wax ko ngir lu mel ne lii Seex Mbàkke fii ko Seex Mbàkke sax andi nii.
Dëgg la. Am na tam fu mu waxee tam ne maanaam sëñ bi moom ay maanaam ay doomam ak i sëtam, maanaam nekk gi mu nekk mujaddid da leen a arrangé wu. Loolu tam yaakaar naa jar na leeral.
Wax dëgg dama waxoon ne loolu moom aw dóor la, ndax defe naa gisagul kenn ci waa kër sëñ Tuubaa ku ne ko lii gën a lu ñu war a arrangé wuñu wala sëñ Tuubaa du mujaddid. Dégg ko gisagu ko. Ñun ñëpp maase nañ nangu ne sëñ Tuubaa mujaddid la. Bu ko defee nag la mu andiwaat foofu it mooy wane ne xëy na daal lim jubloo wax da nga cay dégg mooy mel ne mujaddid moom ab jàmbur dong nga koy doon, waaye mujaddid dara tam du ko doon. Wane sëñ Tuubaa moom nun ñi ko xam xam nañ ne cër yi mu am ci boromam kenn mënu ko caa doon. Sëñ Tuubaa xajul ci kenn.
Xajul ci kenn.
Waaw, bu ko defee nag moom Liggéey ba mu nekkoon muy tajdid, dama ne la tajdid lenn la ci biir lam doon defal yonent bi. Ci biir xidma la dugg, waaye duñ ko ber. Duñ ko ber. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul ji mu doon mooy ëmbaale mujaddid. Waaw. Bu ko defee nag liggéey boobee nag la ñaan boroomam am ñu ko koy wéyalal ba liggéey bi du laal suuf, muy liggéeyu tajdid boobu. Waaye du koo xam ne lam doon lépp dañ ko cay wutu. Xaadimu Rasul kenn mënu ko caa wutu. Waaw. Waaye tajdid ba loolu nag yemul ci kenn di ko wutu. Waaye dafa ñaan boroomam ci mbooloo ci ay sëtam ñoo xam ne ñoom ñëpp dañ koy wéyalal liggéey boobu, nekk ay mujaddid. Moo wax mu zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Nga sëñ Musaa Ka mu ne yan bañ yanoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko. Xutbu ya niñ toll di aqtaab yi ak labdaal yi te attanuñ ko, moo ko fa raw gaaya. Yan boobu la Cheikh Moustapha, moom la sëñ Tuubaa ne Cheikh Moustapha fekk na ko ci géej ga ay yoon ne ko indi ma yanoon la ko ndax attan naa ko.
Macha Allah.
Lu aqtaab yi attanut, abdaal yi attanut ko. Moom kon kooku fañ ànd yàgg na.
Yàgg na.
Waaw, mi ko Bu ko defee kon ceeg ñooñu buñ jëloon ñi ci des ñëpp ci góor ñi, mën nañoo wax ci ñoom lu mel noonu.
Macha Allah.
Waxtaan wi day gudd. Soxna Fatja mi nga xam ne tudd nañ Cheikh Moustapha mi taw bu góor bi, mën naa yóbbaale góor ñëpp. Soxna Fatja mi nga xam ne mooy taaw bu jigéen bi, di taaw bu sëriñ bi, am na ko ma nettali koo xam ne soxna moo ma ko nettalil boppam. Nee na boot na doomam joo xam ne gone gu ndaw la, mu boot ko yóbbu ci soxna Faati. Dem dindi ko ne ko wàcce ko ne ko ñaanal ko. Soxna si téye ko mu yàgg mu ne ko moo boo gisee doom ju jariñ ay waajuram, ndax da nga ko xam ak ju ko dul ju dul jariñ ay waajuram, maanaam doom joo xam dana dund ba jariñ ay wala du dund. Mu ne ko Mbàkke loolu de moom, mu ne ko ah loolu de yomb naa xam. Daat koy delloo doomam. Mais doom ja ba mu feree tuut la faatu. Nga xam ne kon kashfu boobu te jigéen noonu kon doomi Sëñ Tuubaa ngi noonu. Kon nag moom nag defe naa umpul na leen. Te itam ni mu leen ñàkk a nangule wane na amuñ ndigal. Ma wax ne ku mel ne Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall moom nee na am na ndigal. Ba fi Sëñ Tuubaa jógee Cheikh Ibra Fall daa dem jébbalu ci Cheikh Moustapha topp ko. Xanaa daa xamutoon ne amul ndigal. Ma jàpp ne Cheikh Mbacke xanaa wurta xam ci yoonu murit lu ci Cheikh Ibra Fall xamul.
Waaw, dëgg
Sëñ tudd na ci ñeneen kilifa yu baree bari, sëñ Daam Abdourahman Lo tudd na ko. Ma wax na ko sëñ Daam ni mu ko nawee, yëkkati ko tudd ko ba wana na ci nangul na ko. Waroon naa mën a royee ci moom warmaal dereti sëñ Tuubaa. Sëñ Daam xam nga sëñ bi bi muy tërbiya mag ñi fii ci Tuubaa, mag ñu jëkk ña, ba mu leen wàccee kenn ku ne da laa laaj lan mooy sa xemmemteef bu jëkk nga gën a bëgg. Sëñ Daam ba mu ko laajee daf ne ko murit bépp boo xam ne tooñ la ba def luñ ko war a mbugalee ëllëg, dama bëgg nga may bu ëllëgee nga may ma kattanu malaaka ma yanoon ko mbugal moom. Ne ko waaye nag bu santul Mbàkke santul bu sa sëñ Daam loolu la ko ca tegal. Te dara taxul mu teg ko ca lu dul wormaal sëñ Tuubaa. Ginnaaw ñaari sant yooyu ñoo di askanam, tooñ gi mu tudd ak mbugal mi ñemewu ko wormaal sëñ Tuubaa ba ñemewu ko askanale ñaari askanam yooyu. Ma ne kon ñoom worma jooju ñu jox sëñ bi nag nam leen nangule waroon na leen a royee noonu ci wormaal dereti sëñ Tuubaa ji, waaye gisuñ ko ci moom.
Macha Allah. Dafa wax ne maanaam daal wàll yu moom mënta jur, mënta am wàll yu. Ba misaal ko sax ne tailleur bi wala ouvrier bi mënta jur beneen ouvrier bu mel ni moom.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tam yaakaar naa
Loolu njuumte lu rëy la, ndax buñ ko yégalee ca kaw rek te loo xam du ko weddi ndax alquran la. Gis nañ yonant yuy jur ay yonant. Sayyiduna Ibrahim jur nañ doom muy Sayyiduna Ishaq muy yonant, ak Ismaayil moom. Ishaq moomu jur Yaqub mu dib yonant, Yaqub jur Yusuf mu dib yonant. Kon buñ ca xiyaasee yi ci des xañ ma ne loolu wax ju du wax ju taxaw. Wàllu yu du jur wàllu yu, loolu ay du tegu ko fenn. Wàllu yu defe naa doom ja bu jaaree fa mu war a jaar ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, dafa mel na sax mooy gën a moom lay wilaaye gën a yomb, ndax dañ ko yéegal ci maam ji wala baay bi, ni ko alquran waxee: walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Kon loolu itam ni nga xamee ne doomi tailleur bu jàngee tailleur, bu jàngee ñaw di tailleur, doomi wàllu yu bu defee na wàllu yi def, jaar fa ñu war a jaar, bu fa jaaree di wàllu yu mooy gën a gaaw ndax dañ ko yéegal ca baay ba wala maam ja.
Macha Allah.
Loolu it du lu taxaw kon.
Du lu taxaw. Am na tam foo xam ne nii dafay mel ne dane daal maanaam daal taalibe yi yu toppoon sëñ bi ñoom ba foofu sëñ bi di wax ne al waladu waladaani, moom la jël sax exemple.
Defe naa dana daal ñële ñii taalibe yi nga xam ne moom bokkuñ ci njabootuk sëñ bi ci deret, ñoom ñoo donn xaal bi, waaye waa kër sëñ bi moom alal ji dong lañ doon xam.
Waaw, daf ne mi ngi ci xikma: al waladu waladaani, waladul qalbi wa waladu sulbi. Waladul qalbi yarithul xaal, waladu sulbi yarithul maal.
Sulmaan.
Nga xam ne la mu bëgg a wax moom boo ko déggee mooy kon ni nga ko waxee, taalibe yi ñooy doomi xol yi, ñoom ñoo doon xaal bi, mbir mi dëgg-dëgg li am solo ñoo ko doon muy baatin bi. Mu ne waaye doomi deret yi moom, doomi deret matériel bi rek ci la ñem, matériel ci la ñem. Loolu bu ne wala du sul bi, mën naa nekk wala du sul bi ba noppi nekk wala dul qalb, loolu lu mën a nekk la. Dama ko tontu ne ko Sëñ Tuubaa faaw nga xam ne ñaari wet la. Wet gi lim doon ci boroomam te Abdullahi, jaamu Yàlla boo xam dafa jaamu boroom ba boroomam yëkkati lam ko jox jox ko lu mu musta jox kenn te du ko jox kenn. Ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolu nag da caa niru boroomam, ma ne ndax Yàlla amul mbokk, loolu amu ca mbokk, da ngay jaayante jënd ko mu jox la ko.
Jox la ko.
Waaw, bu ko defee nag wet ga ca des nag moom wetu nit lay doon ko yore njabootam di doomu aadama, ay njabootam di ko donn. Moo tax ba mu jógee Njaareem ñibbi si Tuuba, doomi boppam yi donnu alalam wet googa. Bu ko defee nag doomi deret jooju mu wax nag, bu jaayantee def ni taalibe yi def, jënd ko ni nga wax léegi ci sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moustapha, ñoom ak ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp dañoo jaayanteeg sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ca Gànnaar, ca Jolof, di sàkket, di def lépp li taalibe yi def lépp dañ ko daa def.
Taalibe yëpp def ñu ko def.
Waaw, ñu def ko.
Incha Allah.
Ñooñu kon doomi deret lañ waaye doomi xol lañ. Kon doon nañ alal waaye doon nañ xaal. Kon doomi deret bu defee ni ab taalibe di def, sukk jaayante jébbalu, day wëlbati ko doon doomi xol, doomi xol. Kon ni mu ko waxee nii zahir si demeewul noonu.
Demeewul noonu, macha Allah. Sëñ bi am na tam foo xam ne nii daf ne murid yi ci boppam dañoo jàppee seen bopp ab xaaj ci diine. Loolu tam yaakaar naa lu jar leeral la.
Waaw, dëgg la, ndax la ñuy tudd almuridun. Almuridun tur wi tax mu ne ab xaaj la ci diine, daa di andi inna alladina farraqu diinahum jooju. Ma ne ko loolu du lu wér, ndax buñ delloo ci alquran danañ gis ne saxaaba yi dañ leen a xaajoon, tudd leen ay tur. Ña jóge woon Makka ànd ak yonent bi ñëw Madina, ñu tudd leen almuhajirun. Ñam fekk si Madina ñu tudd leen ay al ansar, al ansar. Alquran sax di tudd tur yooyu, wax ca suratu Tawba: laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirina wal ansar. Ci jamono yi xaswatu Tabuk la aaya jooju wàccoon ak la ko taxoon a wàcc. Xam nga bu ne woon laqad taaba allahu ala nabii wal muminin, ñoom ñëpp danañ dugg ci biir, waaye ñaari tur yooyu la xàjjale andi ko. Te tax kon te taxut yaakaar naa moom ak ku dul moom xelam xalaatut ne ñooñu ay xaaj lañ ci diine.
Dëgg la.
Xelam du ko xalaat. Kon al muridun itam tekkiwul lu dul rek jël sa lépp jox sa borom, ni sëñ Tuubaa waxee: fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Dara du sa yitte lu dul sa borom, muridullah, loolu rek mooy murid. Tudd ko nag taxul mu nekk ab xaaj ci lislaam, ni ma ko waxee léegi ci almuhajiruna wal ansar.
Dëgg la. Ma am na tam foo wax ne fu mu wax ne njabootu sëñ bi fi sëñ bi nekkoon ak fi waa kër sëñ bi nekk bokkuñu. Maanaam dafa ne sëñ bi kaana fi waadin wa wala tubaab fi waadin.
Waaw, xam nga loolu itam dañ koy mën a jox firnde yu leer yuñ janoon ci waa kër sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa nekkoon rek. Mbooloo sax mënoo doggoon na ñëpp ñi ngi ci lii, waaye mën nga ko indil ay firnde yu leer ci ne nam bëgg a solo ñëpp ci menn mbedd ne nekkuñ ca, loolu demewul noonu. Ci misaal, Sëriñ Fàllu mii, jumaa ji ñu janool bi ñu koy tabax, ci lum dëkkoon, nga xam ne ñëpp seere nañ ko, ci ay néegi ñax ak i barak la dëkk, tabax jumaa ji ñu toll nii. Bu ko defee ma joxoon ko misaal ci kii fi nekkal sëñ Tuubaa, nga xam ne buñ ko indee mu doy mën a yóbbaale ci des ñëpp, Cheikh Sidil Muxtaar. Ma ne ko fii ci Tuubaa ñaari kër laa ko fi xameel, gii ca Guy Mbind ak gii ca fi ñuy wax yoonu Daaru Muxti. Ma ne ko te ñaari kër yooyu amuñ genn ràññ ko goo xam ne boo doon lim kër yi Gën a ràññ ko ci dëkk bi. Boo wutul ca mujj nga koy def. Te ay milliards mi ngi koy jël di ko def ci jumaay Tuubaa yi, lii mu ciy def jumaay Ndakaaru jee, jumaay lan moom teg na ci bëtam. La suñ borom santaane woon ci diin, sëñ Tuubaa nekkoon ca, muy def jullit yëpp ñuy benn. Sëñ Tuubaa santaane ko fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah, ngir képp ku ngeen gis muy ñepp ci gimiñam baatub laa ilaha illa allah, da ngeen ko jàppee ne seen mbokk la. Sëñ Cheikh Sidil Muxtaar ba mu ñëwee ci loolu la teg tànkam. Gis nga discours bu am solo bi mu fi defoon ba tey mu marqué ñi dul ay murid yëpp, benn la jullit ñi. Loolu defe naa dégg na ko moom. Dégg na ko. Te loolu la sëñ Tuubaa santaane kon ca la nekk. Ak nag ponki lislaam yëpp itam mu di ci soññe waxtu wu ne. Azaka yi ni ma ko waxee woon fu mu jotee yàlla daa def sax bi may jëkk a tontu soññeegul ci asaka yi. Waaye ay fan yu néew lañ ca teg sëñ Muntaxa, waaw, sëñ soññeete, waaw, mi waaw, bu jotee mu wax sëñ Muntaxa mu digal ko mu soññee ci asaka yi. Aj Makka gis nga lim bi muy yóbbu Makka nga xam ne daanaka kenn xamul nu mu toll te yàgg koo def lool.
Macha Allah.
Naka noonu julli, ndax jumaa yi muy tabax moom jumaa jullikaay rek la. Ak yeneen yu baree bari yoo xam ne waxtu wi du mën a kii ñu du ko lim.
Dëgg la. Wax ne sëñ Touba xam naa ni yéen Mbàkke Mbàkke itam yab na leen lool, ndax nee na yéen ak desan yam.
Li mu njëkk a wax léegi ñeneen ñi ne Mbàkke mook desan yam fee sax dama ko faa romb ndax joxuma ko woon benn ahamiya bu kii. Waaye loolu moom dañ koy dugal rek ci li sunu borom diggoon jullit ñi. Daf na leen woon danaa leen nattu ci seeni alal ak ci seeni bakkan. Waaye danaa leen nattoo itam ngeen di dégg ci noon yi. Ñu leen di wax lu ne di ko teg ci seen kaw der yi. Lu méttee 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 adan kathiran. Wala tasmaunna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathiran. Waaye wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi al umur. Kon lam ca déggee woon rek dellu ci yàlla te muñ. Ñu nit loolu mu teg ci suñ kaw ñun ñëpp loolu foofu rek lañ koy delloo, xam ne sunu borom déggoon nañu ko. Ci am nattu rek lañ jàppee waxam jooju. Li mu wax ci wàllu googu itam dafa ne bañ juddoo ba tey mosuñoo dégg ku jottali yonent bi wala ku jottali sëñ bi. Loolu wérut ndax dégg nañ ko.
Wax dëgg yàlla.
Jàng nañ ci siira, ci xajjatul widaa, xutba bu am solo boobu fa yonent bi defoon, nga xam ne daanaka dafa daj àdduna. Siira saxal na ne ba muy wax am na ku ko doon jottali. Ñu ko wax Rabia ibnu Umayya ibn Xalaf. Loolu siira bu jàngee siira dana gis loolu. Lu ci wér la. Fii ci njaareem itam bi fi sëñ bi nekk am na ci taalibe mi ko taalibe yu mag yi sëñ Malick Ndiaye wax na léeg-léeg daana jottali sëñ Tuubaa muy wax. Jottali lu dara. Mbooloo mi bari nañu boobu yëkkate sa kàddu ñëpp duñ ko dégg. Ñu koy jottali ngir ñu dégg ko. Mel na ni ñuy defal imaam rek ci jàkka. Ginnaaw ña ca gannaaw duñ mën a dégg xëy na. Bu siggee allahu akbar ñu jottali ngir mbooloo ma dégg. Loolu rek mooy tabliix. Tabliix rek la. Waaye du leneen, du am du leneen. Waa kay.
Tabliix dong la.
Waaw kay.
Bis bii ñuy jublu si tam muy bis bu tedd bu màgg tam, moom itam wax na ci wax yu doy waar, muy màggalu Tuuba. Loolu tam yaakaar naa jar na leeral mbokki jullit yi.
Dëgg la. Màggal gi moom wane ne woote bi ñu koy woote fii la weddi. Ne du lu war. Noonu sax buñ ci amutoon benn tegtal bu dul sëñ Fallou ko woote moom doy nañu nun. Ndax sëñ Fall ni mu toll ci noonu, toll ko ci diine, toll ko ci boroomam, mu xam ñu xam ko. Waaye nag teewul dañ ko andil ay lay ci diine. Ndax xam na ne xam nañ ne diine, bu jàngee diine xam na ko. Lépp lu kenn di def ko àndeek mbooloo mu lay ëpp tuyaaba. Mas naa toog ci sëñ Saliou dégg am ko koy mu ñaan ba noppi am ko delsi. Naan ko ñaanal ma. Mu wan ko ne di boole sa bopp ci mbooloo moo gën. Daal koy jox tegtal ci Fatiha. Ne ko gis nga Fatiha sunu borom naan iyyaaka na'budu. Di ko boole mbooloo mi. Mënoon na ne a'budu. Nan ihdina siraatal mustaqim te mënoon na ne ihdini. Di ko jox misaal moom mu ne ko kon bu ànd ak mbooloo mi day ëpp solo ci yow. Kon ma wax ko ne ko itam boroom xam-xam itam joxe nañ ci misaal. Ñu ne Ibrahim ba mu géntee génte ko war randi Ismaayil, ba mu ko waxee dafa ne ko satajiduni insha allahu min as-sabirin. Boole boppam danga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Boole boppam ca mbooloo ma. Ñu ne loolu moo ko may, moo tax mu mucc ba yàlla wutal fa am xar. Wa fadaynaahu bi dibhin azim. Ñu ne waaye Moussa bam loolu ma ngi ca suratu Safat. Moussa ba mu dajeek Xudar di sàkku ci moom ilmul laduni. Xudar daan ne ko def jàpp ma ne da nga mën a ànd ak man. Ndax Doo mën a muñ li may def. Ndax day def yoo xam ne day juunu lool ci xel. Day juunu lool te muñ ko bañ ko koo laaj, mu xam ne Moussa du attan loolu. Waaye Moussa lam ko tontu mooy satajiduni insha allahu sabira.
Sabira.
Ñu ne lam ber boppam nag ma fekk ma di muñkat. Mu ne loolu moo tax lam bëggoon dëgg-dëgg amul lépp. Am na lu mu am waaye amul lépp. Ndax Xudar da ko mujj ne hada firaqu bayni wa baynik. Ne ko fii la sunu diggante yem, ndax mënoo muñ. Loolu ma ngi ca suratul Kahfi. Kon loolu itam wane na ne gis nga julli juróom rek moom du ko weddi. Sax na ci diine ne ëppee na julli kenn 20 daraja ak nangam. Loolu lépp tekkiwu lu dul rek ànd ak mbooloo mi def ko, ànd ak mbooloo mi Bu ko defee ma li mu wax it ne sëñ bi def ne woon ku ne fankan fang na nga ko fay defee, maanaam loolu wérut.
Waaw. mbooloo def ko.
Sëñ Tuubaa moom la mu waxoon moom nañ ma ci sant la Yàlla, waaye ku ne fang na nga ko fay defee loolu moom
nga xam ne foofu moom dafay sos sax moom loo xam ne ni moom.
Am na nag kaneen sëñ Lamine koo xam ne maa ngi dégg fan yii yëpp ñu koy publier ay waxam. Ab tijaan lay nuru. Wax ne muy wax ne màggal gi 18 safar Cheikh Ahmed Tidiane moo ko moom. Defe naa xëy na dégg nga ko. Wax na ne Tijaan mu ne xaaraam na ci Tijaan, noonu la ko waxee. 18 ci safar ñëw nga màggalu Cheikh Ahmed Tidiane dem di màggal keneen. Loolu lañ ciy jëkk a wax mooy daf ñoo bëgg a jaxase. Te loolu du mën a ne. Diggante sëñ Touba ci boppam ak Cheikh Ahmed Tidiane moom xaju ci.
Dëgg la.
Sëñ Touba dafa jaar ci werdu Tijaan ba am ci ngërëmul Cheikh Ahmed Tidiane. Werd wa it mu saxal ne am na lu mu ko may. Ñetti werd yim jaar yëpp di qaadiriya, chadaliya, tijaniya. Werdul qaadir ak wu tijaan wu chadali. Bu ci ne dafa wane ne am na lu mu ci jëlee. Nafa werdu cheikhin kaamilin. Am na ñetti bër yu mu tegale. Bu ci ne mu ca junju al werdul qaadiri benn bi, bi ci des al werdu tijaani, bi ci des chadali. Cheikh Ahmad Tidiane itam mu ne gërëm na ko, radiya anni sibtuhu tijaani. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na ko. Fu na it mu tagg fa Cheikh Ahmad Tidiane. Wax na ma zaala bayna al qawmi kal marjaani. Nga xam ne nu mu ràññee ko ci góor Yàlla yi. Lépp tàgg na ko ko. Kon Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam li ñu xam ñun digganteem ak sëñ bi kon dana nangul Sëriñ Tuubaa 18 ci safar. Mboolem kilifa yi Tijaan yi fa mas a jaar nangul nañu sëñ Tuubaa màggal gi. Muy Seydi El Hadji Malick mi nga xam ne mbokkama di léppam. Gis nga fa mu jaar ak moom. Waa kër waa Kawlax yi, waa Ñaseen yi, waa kër Sëñ Abdoulaye Ñas, waa Canaba yi, waa kër Sëriñ Amari Ndak, ñoom ñëpp ci kilifa yi defe naa ñoo gën a gëm Cheikh Ahmad Tidiane waajooju, gën ko koo xam. Te amu ci kenn ci ñoom màggal Tuuba mas a ñëw nga mas a xalaat lenn lu dul boo mënee dem da ngay dem ànd ko waa Tuuba, boo ko mënul nga sàkk ci sa waa kër ay ndaw yu am solo yebal leen ba fi ne nii looluy wéy. Ñooñu nag defe naa kilifaam yooyu nag yaakaar naa ñetti kër yooyu xam ne du ñàkk mu bokk ci genn. Kon defe naa loolu itam aw lay la woo xam ne leer na nañ.
Waaw, loolu Lu doy waar la.
Dëgg la. Waxee léegi it li ma ci dolli woon it ci Seex Mbàkke sa waxam jooju, ma ne ko màggal gi mënees na ko nuru rek salaatu tarawih, naafile yi ñu naafile ci weeru koor ci biir jumaa yi.
Beru weeru
Xam nga Seydina Omar gannaaw yonent bi moo ko sos, andi ko fi ba fi mu ne nii kenn mënu ko génne ci lislaam. Noonu it la màggal gii mel, woote gi bu sëñ Fallu woote Touba kenn mënu ko génne ci yoonu murit.
Dëgg la, wér na. Xanaa ñu jeexale ci ñaari tomb rek, muy li mu wax ci xasiida yi ak Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Loolu moom
xasida yi, waaw, xasida yi nee na sëñ bi xasida yi duñ karaamam. Karaamati kitaabu man rafaani la mujj wax. Ma ne xam naa moom nee naa fit wi xam naa ko amu fit la. Ndax mën a dogu ci sa bopp ne sëñ bi lii la waxoon waaye gannaaw bi génn na ca lee la wax. Te tegoo ko fenn.
Waaw.
Loolu aw fit la.
Aw fit la.
Man a karaama itam du lu ñuy am ci lenn. Sëñ Tuubaa xasida yi mën nay karaamam, laneen di karaamam, laneen di karaamam.
Laneen di
Tuubaa gi karaamam la, jumaa ji karaamam la, murid yi niñ mel ci moom mu jaral leen seen bakkan karaamam la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen boo xam ne kenn mënu koo lim.
Màggalu Tuubaa gi tax dogu ma la, màggalu Tuubaa gi àdduna bépp, pays yi nga xam ne duñu laalante sax fii la ñuy laalante.
Jeex na.
Muy Iran ak Arabie Saoudite, Israël ak yooyu yëpp.
Jeex na.
Bu màggal gi jotee da ngay gis seeni ndaw di ñëw. Mu mel ne mooy centre boo xam ne nii buñ doon xal sax problème mu àdduna bi Daa mel ne manees na ko.
Mënees na ko. Loolu dara gënu ko di karaama.
Macha Allah. Naa ci yem ci ñu doon wax ci Masaalik itam, yaakaar naa ku umpale histoire la.
Waaw, dëgg la. Masaalik nee na xam nga wax na ci biir waxtaan ne rabbi asxaabaka bil himma yonent bi waxoon sëñ Tuubaa, ndigalul yar foofu la ko amee. Mu ne nag mu wane na nag Masaalik yaa ca nekk. Xam nga Masaalik yii mu wedd yëpp daa ñëw ci Masaalik.
Bu ko defee lam jubluwum dëgg-dëgg mooy layal boppam.
Layal boppam.
Waaw, ngir wane ne li mu wax moo nekk. Ndax bu nit mën naa ubbi Masaalik ne ko lii sëñ Tuubaa wax na ko. Mu bëgg a weddi loolu nag tax mu bëgg a man suuxal Masaalik. Ne sëñ bi moom Da caa génn gannaaw, ndax ba mu koy wax booba amagul ndigalul yar.
dëgg la.
Te sëñ Tuubaa bindoon na ay téere xam-xam yu ci bari, bind nañ lu jiitu muy am ndigalul yar loolu mu wax. Lu mel ni al jawharu nafis, mawaahibul quddus, mu la yéen a sudur. Gannaaw bi la ko waayaat xam nga tudde ko Munawwir. Yooyu yëpp jamonoy Maam Mor Anta Sali leen taalif. Xam naa nag daa jum defe na Masaalik ci yooyu la bokk te bokk ci. Masaalik moom am na ndigalul yar ca Mbàkke Kajoor. Ba jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawal.
Doog fee bind Macha Allah.
soo ko bind Masaalik. Loolu it umpale ni nga ko waxee, umpale ko umpale sëñ Tuubaa noonu la umpale histoire sëriñ bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi, defe naa ne tomb yi nga andi woon yëpp baamuwaat nañ ko fii. Bi ma déglulee waxtaan wi, dama ne il faut ñu ñëw fii ci plateau Al Azhar Touba jëlaat ko ngir mu gën a yaatu, ndax tontu li dafa tege ci xam-xam, macha Allah, point par point, amul point bu mu wax te jaaroo ci, dajji ko teg ne ci xam-xam. Te nee na woon moom borom xam-xam yi lay waxal. Comme yow borom xam-xam nga te déglu nga ko tam borom xel nga. Moo taxit macha Allah am nañ ci lu kawe njorto.
Xam naa liñ ciy dolli rek mooy moom xëy na tooñ na yoonu murit, tooñ na taalibe yi, ndax yoonu murit ni mu toll lépp di jaamu yàlla. Ko sëñ Fall waxe woon. Daf ne woon yoon wi yoonu jaamu yàlla la. Loolu rek moo fi nekk ba tey. Julli yi, jumaa ji, wax léegi lañ dégg sono gi. Te buñ toogee tu dégg noddu gi. Julli murit yi fi nekk yëpp ak julli ñi di jugg jumaa ji julli. Daaree kaamil yi njaareem, Tuubaa, fépp. Bés bu ne ñuy yendoo jàng kaamil ci kii. Xasaayid yi, gis nga gone yi nañu koy def. Guddi ajjuma yi dañuy fanaane durus. Te xasaayid weesuwut tudd yàlla ak bàkk ko, julli ci yonente bi ak tagg ko. Yëpp ñu koy fanaane. Yooyu yëpp nag nga baase jël sànni na lépp ay tappale la.
Macha Allah.
Loolu kenn mënu ko dégg. Moom nag tooñ na yoon wi, tooñ na njabootu sëñ Tuubaa gi, waaye boppam la gën a tooñ. Ndax la sunu borom waxoon ca ñooñee dawoon xarib Tabuk ba, wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat. Madina mujj xat ci ñoom gannaaw bu mu yaatoo ak ni Madina yaatoo. Moom loolu dal na ko ci Sénégal.
Dal na ko ci Sénégal.
Fi mu ne ni Sénégal yaatoo woon ci moom, xat na.
Xat na ci moom.
Loolu nag moo ko yóbbee boppam.
Moo ko yóbbee boppam.
Nit ki wutal wu jërul nit ku am nit ku nite du wutal boppam ay noon.
Dëgg la.
Te moom wutal na boppam ay noon. Loolu nag jëru ko woon ci moom.
Macha Allah.
War naa doon ab jàjj it ci ñi mel ne moom.
Ci ñi mel ne moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf, macha Allah. Kon mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon bàyyi xel fii ci plateau Al Azhar Touba, ñu ngi leen di doon di leen fàttali rek ñu ngi doon dalal Serigne Abou Madiana Chouaïbou Mbacké moom Serigne Bassirou Mor, di borom xam-xam, di gëstukat. Ñu ko doon dalal ci tomb yooyu nga xam ne nii moom la Cheikh Mbacké Sakho moom waxoon. Gis ngeen tontu yu leer yi nga xam ne nii joxe na ko ci. Kon ñu leen di tàggoo fii rek, di leen dig daje ba beneen yoon incha Allahu ci beneen émission. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.